Président de la République, rue Président ci côté rond-point Colobane, Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République, ci palais de la République, muy résidence de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bi soxna palais bi yàgg na de. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba gajot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, biir réew wala bitim réew. Salaamaaleykum.
Allô, bonjour.
Oui.
C'est Pape Faye, président Arco national des théâtres.
Pape Faye, président Arco national.
Waaw, moom la, waaw.
Pape Faye, lu waral sa woote ci palais de la République yow?
Voilà, dama soxla woon waxtaan ak président de la République.
Non Pape, président dafa génn, dafa génn, dafa génn.
Est-ce que mën naa ko wala ma?
Non, amul xaar Pape, man ngay waxal, man ngay waxal, man ngay wax sa problème. Bu ko defee bu président de la République ñëwee ma jàllale ko.
Waaw, muy noonu.
Waaw.
J'espère que yëg nga li nga xamante ni moo xew ci réew mi instant bi nii ci wàllu loolu nga xam ni moom la président génne joxe.
Jox ko ñan?
Artistes yi.
Artistes yan, musiciens yi wala Wala lan?
3 milliards. Muy trois, déglu ma ba ma pare rek. Muy 3 milliards, musicien, comédien, instrumentiste, avocat, communicateur traditionnel yëpp. Mais man maay représenté Arco Dakar national, mais coow li daf ci bari trop te bugguma bu ci président jotee. Allo, waaw.
Pape Faye, yaa ngi yollu yollal wax ji de, mbaa dangaa lekk xaalis ba?
Déedéet, lekkuma xaalis bi. Loolu moo waral may wot président pour mu xelam bañ a ñaaw ci
Mais léegi mani wala da ngay leeral nga setal sa bopp mbaa nga dugal sa bopp, ndax coow li bari na.
Bon voilà, li ma lay leeral mooy man jox nañ ma 60 millions.
Waaw.
Parce que man maa géré Arco Dakar di seen président.
Arco national yow.
Arco national di seen président, dama juum. 60 millions yi nag lu ne maa ngi ko ciy dégg, mais anyway, loolu y a pas de problème. ITS ñu yëkkati jox leen 64 94 millions. Waaye li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy les non alignés.
Non aligné mooy lan? Yow affaire tappale yooyu.
Non aligné di benn groupe boo xam ne groupe de 8 à 7 personnes yoo xam ne dañoo former seen groupe ba pare indi benn liste fii ci ministère de la culture. Waaye liste ba, li ma ci jaaxal mooy que Michael Jordan sax gis naa ko ci biir liste ba, ay mécanicien, ay soudeur, Whitney Houston sax bind nañ ko ci liste ba, ay ñi nga xamante ni ñoo génn àdduna sax bind nañ leen ci liste ba, ay Ndongo Lo sax am nañu ko ca bind.
Pape Faye.
Waaw.
Bu ma la déggee daal mooy ci yéen artiste comédien yi.
Waaw.
Daa am ñoo xam ne dañoo yolli ku def seen yëfu bopp, tuddee ko leen non aligné.
Voilà, mu ngi noonu yow.
Ndax loolu xam nga ñoom, xam nga am nañu fi njëkkoon a woote.
Waaw.
Ba limoon fi ay tournée, ñooñu ñoom ñoo tuddee seen bopp leen non aligné, def seen liste 900 personnes.
Waaw, looloo jaaxal ñëpp.
Boo xam ne ay tappale kese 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 la.
Looloo jaaxal ñëpp.
Ba jox nañ ñu tur ya ba nu ne ku ci mel ne Pape Makhtar Diouf ma nga ca, Pape Maysa Gueye ma nga ca, ak xawma jool bu kàddu yaraax ak Ibrahima Mbaye Soppe. Defe naa ñoom ñoo bëgg a tëxañ 27 millions yi lekk ko.
Ba pare xam li ma ci gën a soof ci mbir mi.
Waaw.
Yi ñuy incarné amul. Boy yi dañuy incarné affaire intellectuelle bu ñuy wax di biiju, di wëndeel ay gémmiñ, di jàpp ni ñoo dàq jàng nit ñi wala ñoo gën a mën théâtre nit ñi. Booy mujjee génn, kenn dàqu leen a théâtre. Mais loolu du problème, mooy xaalis bi ñu yëkkati 27 millions jox leen. Yow waxuma la somme bi ñu leen jox, 27 millions lañ leen jox, ñu nar cee tëdd comme ça. Ba pare naan noonu aligné.
Maanaam daal ñoom leen non aligné dañoo bëgg a jël xaalis boobu.
Ah.
Dëxañ ko def seen poche.
Mais yàgg nañu ko def.
Ah.
Yàgg nañ ko def.
Kooku président dina ci jot.
Yàgg nañ ko def.
Wuy ma Pape Faye.
Waaw.
Na sa xol sedd, réew mi kenn du fi jël kenn di ko mbubboo di lekk xaalisam.
Waaw, bon, man nag Sénégal buñ ma tuumaal, Sénégal buñ ma tuumaal, parce que pour te dire, monsieur Sow, man mi sax munu, man kese kese munu ma dem récupérer 100 francs ci compte bi.
Ah ok.
Parce que dafa am ñoo xamante ni ñooy nekk ci trésorier général dafa nekk.
Général ak adjoint.
Fekk adjoint trésorier, man mii munu ma cee récupérer 100 francs saa ñooñu.
Pape Faye.
En tout cas ñoom ñëpp dinañ jot seen wàll, ñi nga xamante ni ñoo nekk Arco national yëpp dinañ ci jot.
Pape Faye.
Waaw.
Wuy ma.
Maa lay dégg.
Li nga wax leer na nañ, setal nga sa bopp. Moom kay ña takk mooy leer non aligné, waaye nag wuy ma.
Oui.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Merci, na ci jot rek. Merci, merci.